Mbokk internet yi, comme que Alaaji Talla ñëw na, dugg si waat na ci ligne bi. Bismillah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo internet yëpp.
Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di tuub comme tardement beeg genre yooyu, ndax problème mu réseau parfois daf may dab. Di jégalu ñëpp nag.
Waa, jéggal nañ la, di la wax ne Sénégal tey bëri na ay actualité, ñu njëkkante koog temps bi te wax la actualité bi nga xam ne moo gën a lëmbee, muy audio ba njiital Gëm Sa Bopp bopp, muy Bougane Gueye Dany, te mu nekk loo xam ne kenn rafetlu ko fii ci Sénégal. Mu wax joo xam ne daal nit ku professionnel du ko wax, nit ku bëgg a doon kilifa ëllëg ci biir réewum Sénégal waru ko wax. Mu nekk ab audio boo xam ne nee na képp ku jàkkaarloog moom wax ko ne ko da ngay liggéeyal Macky Sall dina Dakar. Audio boobu noo ko déggee ak noo ko gisee?
Foofu sama gis-gis, maanaam Bougane Dany kilifa la goo xamante ni war na xool bu baax ni muy doxee. Ndax kilifa bu nekkee nit ñi dañ lay suivre di la déglu, sa kàddu war nga ko woddu ba ku la gis xam ne yow moom kilifa nga. Bokk na ci li ñuy respecté kilifa. Ak kilifa liñ koy respecté bokk na ci kàddu ak jëf. Mais su nekkee sa kàddu day wuute parfois, wala moo xamante ni képp ku ko déglu du la nawloo, bu yàggee dañu lay dindi ci baatu kilifa quoi, dañu lay tekki ci baatu kilifa. Ak képp koo xamante ni saa mu nekk Bougane Dany sax, képp koo xam ne yaa ngi ci réew am fa normal tànk wala nit ñi di la suivre, war nga xool bu baax ni ngay waxee. Réew nag bu nekkee pour mu avancer, pour man nekkul loo xamante ni loolu moo koy doxal, loolu doxalu réew. Réew yorul ay dàgg sant, yorul réew dàgg sant, ay xas sant yorul réew. Comprendre nga? Kon réew mi bi ñu ko bëggee defar, war nañ koo defaree beneen système bu dul bii quoi, ay kilifa di saaga ay yeneen ak yeneen. Comprendre nga?
Comprendre naa. Waaw, wax nga dëgg. D'accord. Boobu am na solo. Kon ku bëgg a yor réew mi daal, fii ñu gis Bougane Gueye Dany waruñu la faa gis. Nan nga jàngatee maanaam jamono ji yàqu jikko yi, ndax dafa am ànd sàmm jikko yi ak ànd yàqu jikko yi. Bi ñu gisee ànd sàmm jikko yi ci wetam, gis nañ fa benn waay boo xam ne mi ngi yàq jikko yi ba bëgg a yàqaaleel boppam, muy waajooju nekk ci réew ma di def ay live, ñu ne mooy bons de ngir xawma ne ci Instagram beeg TikTok beeg Twitter bi di def ay live am di yàq deru gor ñi ak deru ustaas yi. Te yow nga nekk ustaas, loolu nan nga koy jàngatee ak nan nga ñuy waxee maanaam yaru parents yi, parents d'élèves yi, nan la ñu war a taxawee ci seen doom yi ba ëllëg duñ mën a am doom ju mel noonu ak wala duñ ko bëgg sax?
Dëgg la, bu nekkee côté boobu la, comme yar beeg yooyu noonu. Doom boo bëggee mu juddu wala mu mel ni mu war a mel, dafa am noo xamante ni noonu nga ko war a yaree.
Am na.
Te ki nga xamante ni mooy yar dafa war a yor benn comportement bi. Comportement boo xamante ni xale bi du ko yeb. Te xale bi tamit du gis muy du gis ci moom loo xamante ni day ñàkk fulla. Ndax xale, yow mi nga xamante ni yaay yar xale bi, tout le temps xale bi bu nekkee day gis ci yow yu ñàkk fayda rek, xale boobu pour mu yaru du yomb. Wala mën na yaru sa kanam, waaye su la gisul day yara ji ko. Comprendre nga?
Comprendre naa.
Kon xale pour nga teg ko ci yoon, yow mi nga xamante ni yaay tegu ci yoon, yow yaa war a tegu ci yoon bu pare xale bi mën a tegu ci yoon. Bu nekkee ki nga xamante ni dafa nekk ci kër ngir yar xale, war na di nemmeeku xale bi ci yan affaire lay nekk. Te warul tamit di ko méttital ba xamante ni xale bi da koy ragal. Aussi tamit war na di ko ñemeel boppam ba xale bi parfois mu di ko am yoo xamante ni dina ko wax. Bu amee jafe-jafe tamit man koo wax ki nga xamante ni moo koy yar. Loolu tamit da ci am solo. Mais bu nekkee xale bi da nga jël fit bi, ëllëg war na mën a nekk ci leneen, dem ci keneen koo xam ne moo gën a bon, mu xelal ko loo xamante ni nekkul woon jubluwaayam. Mais su nekkee yow parent bi nga xamante ni yaa yor sa doom, xale bi lépp lu mu am ñëw wax la, pour man kooku noonu war nga koo mën a jubbanti. Saa su la xelalee, saa su waxee rek di nga ko mën a xelal. Mais soo ko nangu la xelal, day dem ci moromam boo xamante ni xamul xamaanul, mu dugal ko ci loo xamante ni war na mën na ñàkk quoi. Bu nekkee àndu sàmm jikko yi, ndax mbooloo moo dem di nga fa fekk koo xamante ni day yàq. Ndax Yàlla àdduna moom noonu la àdduna sosoo moom, foo fekk kuy defar di nga fekk ñu yàq. Àdduna ba mu sosoo ba léegi. Léegi nag li may wax foofu noonu mooy jullit ñi nañu gën a takkuwaat, xam bu baax a baax kenn ku nekk pour man yaa mën a defar sa bopp. Xale nag man su defar boppam, mais nag ki nga xamante ni mooy kilifaam juddale ko ci njëñoom, pour man kooku noonu di jël sa doom di ko jox muy lekk, pour man kooku noonu fépp foo ko war na jaaral war na ko mën a jaar. Mais ñu bari dañuy jur seen doom naan man kii man awma ci moom dara, wala mënuma koo sant mu def. Parfois sax dañuy dégg parent buy wax loolu.
Naan kii nii jur naa ko mais mënuma koo sant mu def loolu, mooy xaw ma jur mu yaradal, jur mu yaradal mooy loolu dëgg-dëgg. Kon loolu parents yi war nañ di si bàyyi xel. Ab doom boo ko yoree di ko dundal, fépp foo joxoñ war na faa mën a jaar. Waaye di daw dépasse ñëw, say doom mënuñoo tegu si yoon, loolu di yoon. Comprendre nga? Léegi nag bu nekkee ànd sàmm jikko yi, fan yi tamit maa ngi dégg am na ñoo xamante ni génnoon nañ di am lu ñuy def, waaye ñoo ngi noonu. Loolu du doxinu réew. Réew surtout ay imam war na am loo xamante ni moom mooy seen domaine. Imam li ñu ko xamee mooy jàkk ja, di yee peuple bi ci xaala Allahu, xaala rasul. Loolu mooy ci jëfu imam. Waaye jëfu imam joo xamante ni parfois yaa ngi lay gis ci ministre yi, ñoo ngi lay gis ci président yi, pour man loolu du doxin. Ndax xale yi nga xamante ni ñooy màgg dañuy xool li nga xamante ni foofu la ñëpp jëm, ñoom tamit ñu daw jëm. Te instant bi fi ñëpp daw jëm foofu du lu baax. Foofu loolu fokk sénégalais yi xam lañ ko, xam ko. Ndax parfois dañuy gis foo xamante ni dafa nekk ci mbonteef ak ñaawteef, ñi may ko buzz ba mu ëpp. Xale bi nga xamante ni moo ngi toog di siifur, moom danaan lii mooy lii wëy quoi, danaan lii mooy àdduna. Su ma màggee naa fexe mel ni kii ak kii, ndax comme que kooku def na lu bon, ñi may ko doole, ëllëg su ma màggee naa fexe mel ni kii. Kon loolu kenn ku nekk war na di si bàyyi xel bu baax a baax ci say doom quoi. Loolu laa amoon ci lu may wax côté boobu.
Wax nga dëgg, ëllëg su ma màggee damaa bëgg a mel ni kii, di waxu El Hadji Talla Cissé, di ko sant di ko gërëm bu baax. Ginnaaw tomb boobu jàll na, ñu ngi lay laaj ba xam yaa ngi siifur mag ci Sénégal, ndax jamono jii kat bokk na ci li nga xam ne mooy lëmbe Sénégal. Yaakaar naa imaam yeeg xolamaa yeeg président yi ñëpp ñu koy siifur. Bu dee yaa ngi koy siifur mag ci Sénégal bi, nan ko gisee? Est-ce que Sénégal yaakaar nga ne dinañ am coupe wala déedéet?
Dëgg la, coupe moom comme ni ko gars yi di waxee rek, coupe moom mbiru Yàlla la. Yàlla moom moo yor coupe, mooy joxe mbir ku ko neex quoi. Waaye li may wax côté boobu mooy lan? Mooy maanaam nit ñi nañu gëmaat seen bopp te xam ne Yàlla moom mooy joxe ndam. Te joueurs yi tamit ñu bàyyi leen ak seeni xel. Yenn commentaire yi tamit mën na bañ a nekk quoi. Ñi xam ne ndam li bu nekkee dina ñëw, daa war a ñëw. Su ñëwul tamit ñu xam ne loolu lu Yàlla dogalul la. Comprendre nga?
Waaw, wax nga dëgg.
Ndax àdduna noonu lay doxee. Waaye yenn commentaire yi pour man war na mën a ñàkk quoi.
Yenn commentaire yi war na mën a ñàkk, di waxu Alaaji Talla Cissé. Ñu bàyyi la nga tàggatoo sa dernier mot, di la sant di la gërëm baax, di wax ne ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi siifur site bi, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, te di leen wax tamit ngeen di topp site bi, ndax njariñ rek lañ leen di indil, information yu leer te wóor, te toujours tamit dañuy faral di topp actualité bu baax a baax. Kon chaîne bi abonné leen ci, ñi leen indil lu wóor te dëggu, incha Allah. Loolu lay tàggatoo mbokk yi nga xamante ni ñooy siifur chaîne bi.
Baax na, jërëjëf. Bu ngeen ñu gisatul rek coow la jeex na, wax jaa ci des. Di ko gërëm moom Alaaji Talla Cissé bu baax, di ab sëriñ daara nekk foofee ca Thiès, di ku mën a jàngale ndeysaan, di ko baax. Di leen wax ne mbokki téléspectateurs yi, mbokk ak internet yi, ngeen abonné, partage, bés baaraam bi taxaw. Wax naa ne Madiyana TV du leen ni kenn, lépp yi ñëpp la, te lépp yi ñëpp nag lu nekk ne da cee nekk. Bëgg naa ngeen ñëpp ngeen abonné, partage, like, ndax jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Incha Allahu taala fii ak fan ak yeneen vidéo ak yeneen internet yu ñëw ubbil jotaay bi, ndax wax nañ ne man ngeen, yéen ñi nga xam ne tamit yéen a bëgg a ànd ak Madiyana TV si sponsor, loolu dama ci insister bu baax a baax, ngeen jàpp ci. Mën ngeen ñëw woo ci 77 wala 78 477 28 17, wala ngeen woo ñu ci 76 184 38 89, 78 477 28 17, 76 184 38 19. Su ma nee coow nag, wax ji jeex na, coow laa fi des. Jaay ngeen jëf.